Ci combat bi nga génn.
Dëgg la.
Ñaari combat ngi nii.
Waaw.
Nga bëre ko, Yàlla def li gën.
Waaw.
Te ku la xam-xam ne bërekat bu mag nga.
Dëgg la.
Dëkk bi nag, dañ ne Sa Thiès daan na la.
Dëgg la.
Mais ñu ne doole la la daane.
Dëgg la.
Man loolu ba léegi gëm naa ko, gëwma ko.
Dëgg la, waaw. Lamb moo demee noonu la xam lamb boo daanoo moom dinañ ñi doole moo ko daan, wala amul ngemb, wala amul fit, wala mënul bëre. Parce que boo jëlee defar rek yooyu moom xaar ko ni di nga ko dégg. Mais yaakaar naa ne ku daan Tonnerre, te ba may daan Tonnerre bi ma bëree Sa Thiès laa poids 100 000 yoon. Tonnerre 99 kilos poids la kilo laa bëree ak moom, Sa Thiès 115 kilos laa bëree ak moom. Kon tey différence boobu am na. Kon dañuy wax ni rek li waa Yaraax bëgg la ñuy dem uti.
Waaw, ma ne bi nga ko jëlee.
Waaw.
Lan nga yëg? Ba mu rëcc la.
Bi ma ko Non, li ma daw moo bari rek. Li ma daw moo bari moom tey mu daw arrière def ràcc. Parce que boo gisee nit kuñ jël mooy ëpp sens que ki ko jël.
Waaw.
Si kaw bu daw bi bëree ki ñu jël moo ëpp sens.
Waaw, day rocceeku.
Waaw, rasu am na yooyu am moo tax mu waral ma surux mu daw war ma ndomb.
Waaw.
Yàlla may ko ndam sama kaw.
Digganteeg Diène Kaïré.
Waaw.
Ñu ngi koy wax.
Waaw, combat pareegu ma si.
Combat bi pare ko.
Non, pareegu ma si bu bëre
Mais yow xam nga ne yow mbër yëpp la soxla.
Mbëri bu ma soxla maa xew.
Waaw, loolu moo da nga bari ay fant wala
Waaw, du loolu. Lamb ji bu dul sama adversaire bu mën a am, bu ma mën a am samay adversaire ñooñu laa d'accord duñu ma supporter jour combat bi.
Yow.
Mais keneen ku fi ñëw muy amateur, muy supporter yi Moussa Ndoye indi, muy ñëpp dañ may faral ndax lan loolu Yàlla moo ñu ko defal, du suñu njàmbaarte nag, parce que yar gi la ak dal gi ak tey gi. Man sama xadar si lamb rek la yem, bu dul lamb bu ma gisee da nga naan kii du Moussa Ndoye.
Xam nañ ko.
Waaw, kon
Mais sa digganteeg Franc.
Ba pareegu ma si kooku.
Ah.
Pareegu ma.
Sa digganteeg Lac de Guiers.
Na ma may, waaw, na ma mag ñi may sens.
Lac de Guiers 2.
Waaw, ba tey d'accord naa.
Ah.
Waaw, d'accord naa.
Waaw, léegi kon gars yi dégg ngeen ko.
Waaw.
Moussa Ndoye ngi noonu di champion bu mag.
Non, waaw, na ma mag ñi may sens mu bëre.
Képp koo xam ne da nga ko fi bàyyi.
Grand contre petit rek.
Da nga am ay xel rek.
Dëgg la.
Waaye Moussa moom bañul kenn.
Jërëjëf.
Bu bëree daan.
Waaw.
Lambam neex.
Moussa
Bu daanoo it lambam day neex parce que daf ciy boole jom ak fulla ak ngor.
Jërëjëf.
Kon nag Moussa, lamb jaa ngi noonu, yaa ngi noonu.
Jërëjëf, maa ngi sant Yàlla bu baax, di la gërëm bu baax itam suñu baay ga. Tey ñun buñ toll fii si làmb yéen la, ndax yéen a ngi tudd suñu tur te defal ñu leen dara, mais incha Allah rabbi Yàlla baax na.
Yow gor nga.
Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Merci père, loolu rafet na, jaajëf.